Moom ku ko woo collaboration mu ñëw ñee la sentir rek yu ni mel. Titi bi ñu ko laajee moom itam, donc lu rafet la ci wax. Tey bi nga déggee coow li jug tamit ci collaboration boo xam ne ay artistes def nañ ko, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga tey bi ñu defee vitrine bi ba pare, ñan ñoo def sortie?
Ñan ñoo def sortie?
Waaw, ci ñoom ñett.
Ci ñoom ñett.
Waaw.
Gis naa en tout cas ci ñoom ñett Daba Seye laa ci gis.
Waaw.
Aïda Samb moom pare na ci commentaire yi, nee na ku kii day porter plainte.
Ak Aïda Samb.
Aïda Waaw, nee na day def porter plainte moom.
ñoom ñoo def sortie. Waaw, léegi Léegi.
carrément. Waaw.
Loolu noonu Viviane way yi moo ko arrangé. Moo ko arrangé.
Waaw.
Moo tax deful sortie, n'est-ce pas?
Si.
Ñee sortie bi moo leen arrangé kon. Kenn ku si nekk bi way bi paree, sa réaction moo la boole ci way wi.
Moo la boole ci way wi.
Waaw.
Kon ko fekk ji woo kon ñuy wax ni Daba Seye ak Aïda Samb ñoom dañoo contre Titi.
Déedéet. Déglu ma fii bu baax. Xam nga tey waykat dafa am lu muy créer pour buzz.
Waaw.
Viviane mi nga xam ni jàpp nañ ni moom mu ngi topp. Génnul def communication di indi détail ba détail di am. Du dëgg? Léegi ñiy détaillé kon détail moo leen boole ci way.
Mais du way bi moo leen intéressé.
Déedéet, xam nga tey way kese. Xam nga tey Viviane mi woote nañ def vitrine. Te wayam lañ way.
Waaw.
Du dëgg? Moom Viviane génnul def sortie, mais ñi def sortie, bu dee man la dama lay poser question ne la sortie yi nga def pour lan la? Léegi xam nga da nga waroon a def sortie wax ci way yi.
Waaw.
Mais nga def sortie di wax ci ñuy war a déglu way yi.
Ñu war a déglu way.
Yow da ngaa way, xanaa loo waykat.
Waaw.
Bu njëkkoon. Est-ce que xam nga lu tax mu daan gàttal waxam?
Lan moo tax?
Doo ko gis fenn.
Moo tax.
Pour boo ko nammee nga déglu ay wayam. Mais léegi waykat yi, boo leen nammee da ngay tàppe gis seeni sortie.
Seeni sortie, waaw.
Ñuy def ni yow mi leen war a déglu.
Si yow mi war a déglu way wi, savouré joxe ci sa.
Sa rôle moom lay def, day boole way yi boole wax ji.
Bu yàggee way wi de du safe xanaa.
Non, ñoom Youssou Ndour, ñoom Papa Thione bi ñu fi nekkee, Omar Pène. Ba léegi da ngaa gis fu Pène génn di wax?
Déedéet.
Ba léegi da ngaa gis fu Baaba Maal génn di wax?
Déedéet.
Ba léegi da ngaa gis fu Youssou Ndour génn di wax?
Déedéet.
Léegi ñan ñooy génn?
Public bi. Mais bu dee ñii moom, ñoom artistes yi ci boppam ñoo génn àddu.
Léegi ñi génn àddu laa la wax. Sortie yooyu pour lan la? Xam nga da ngaa waroon génn ni man ak Viviane def nañ sortie. Ñu laaj la si nga ni sortie bi lii moo waral ñu way ko. Mais sortie yi waykat yi di def léegi ak sortie yi waykat yi daan def, ndax benn la? Xam nga la mooy sortie?
Lan mooy sortie?
Sortie. Tey dañuy xool gis réew mi kat am na ndóol, am na ñu sonn, am na ñu ñu toj seen kër, am na ñu am benn feebar muy bëgg a bëri. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme ñoom ñu génn def benn sortie way ci loola.
Waaw.
Dajale xaaj boobu dimbale ñooñu, ñu def sortie yi, nit ñi dem laaj leen, introsé leen.
Wala ñu sensibiliser comme coronavirus bi.
Waaw, mais yow li nga way yow dong la intéressé. Nga bëgg ko booleeg sortie di ñu bëgg a rey ak wax. Est-ce que mun na nekk?
Déedéet. Est-ce que nekkul tamit pour may ba promo li nga xam ne moom mooy way bi?
Dégguloo ma, xam nga way. Booy dafa am yoon quoi. Yow déggoo ma xanaa?
Dégg naa la bu baax.
Léegi way, lan moo war a tax way di am?
Lan moo war a tax way di am?
Waaw.
En tout cas kenn ku ci ne ak na mu ko gisee. Am na ñoo xam ne dañuy way pour jàllale ay message, ñu si ëpp ci ñoom. Am na ñoo xamante ni peut-être dañuy way pour seen kii personnel, pour wax li nga xamante ni moom mooy seen ay yëg-yëg.
Waaw.
Am ñoo xam ne dañuy way pour
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma, balaa muy gudd léegi. Dama lay wax benn affaire. Am na ñoo xam ne dañuy utiliser courant Sénégal bi.
Waaw.
Di utiliser ndoxu Sénégal bi. Te duñ leen jox facture. Askan bi moo leen koy fayal.
Waaw, am na.
Léegi lan moo tax askan bi di leen ko fayal?
Parce que ñoom ñoo fa nekkal askan wi fa ñu ne.
Waaw, léegi way léegi way yi tamit, way yi noonu la mel.
Wala askan bi la ñuy
Place publique bi, boo fay ñëw, il faut mu concerner askan.
D'accord.
Nii way yi, nii sortie yëpp, il faut mu concerner askan. Mais le fait que nga génn di menacer, di attaquer, kooku concerné wul askan bi, seqoo kook ñoom.
Déedéet.
Xoola ñii, nee leen ay way lañ seq ak ñoom, seq ñoom wax ju bari. Wala déggoo ma?
Si.
Yaa ngi may dégg?
Si, bu baax.
Ma ne loo seq ak ñoom?
Déglu leen, savourer seeni ay way.
Da ngaa seq ak ñoom ay wax?
Non, non.
Bu dee wax la, communicateur traditionnel yaa ngi fi. Xoola, xam nga la aar nit day ñëw ne la artiste laa. Loo koy njëkk a laaj?
Ban aar ngay def?
Waaw kay. Léegi yow bu ma nee la waykat laa. Loo may tegal?
Bu ma boo ma nee Ana li nga way laa lay laaj.
Ana li nga way? Waaw, léegi bu ma nee la man damay def ay émission. Loo may wax? Ana say waxtaan?
Ana say waxtaan, waaw.
Mais bëgg a way, bëgg a waxtaan.
Kenn ku ne daal na yem ca la.
Booy woqatu mënut a ànd ak tëgg tama.
Déedéet.
Mënoo woq di mbalax.
Déedéet.
Ñii nag dañoo bëgg a woq di mbalax. Mënut a nekk. Ay Titi la ñuy waxal. Non, non, ñoom waxuñoo ak Titi de, dañuy dénoncer seen bopp. Si li ma gis, sama xalaat laa lay wax.
Dañuy Dénoncer seen bopp ci nan?
C'est-à-dire que mooy wax ku ñu war a fay di déglu, bu sa wax bëree, est-ce que deet nañ fay?
Déedéet.
Ba pare xoola, bu ñu xamee ci yow pànk, day wàññi sa crédibilité.
Waaw.
Léegi Titi ni mu arrêté wax bi nan la? Mooy am nañ ci droit.
Am nañ ci droit wax ci lu rafet.
Léegi kon kay dagg na sa bopp, dagg na affaire bi. Am na wala amul? Du dëgg. Mais way jamono ju nekk ak koo war a àndal. Viviane nag, ma wax la benn affaire, soo gisee Titi moom bu toogoon 10 ans wayul, da ngay wax waxam.
Wallaahi.
Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Viviane fekk génération Viviane ak génération Titi ñoo ànd. Gisoo Modou Lo, saa buy bëre da ngay sa xel day nekk ci Balla Gaye.
Waaw.
Saa bu Titi di way, da ngay sa xel day nekk ci Viviane. Bu Viviane di way, sa xel day nekk ci Titi. Xoola ñaar ñooñu génn noonu. Du loolu mooy combat bi de.
Si.
Dafa am avance boo xam ne mi ngi ci loxo Viviane. Viviane da koy bëre par force. Am avance bu nekk ci loxo Titi, Titi da koy bëre par force. Featuring Viviane Titi day am.
Viviane Titi en tout cas ñu
Chaque année coow am ci entre loolu.
Ci featuring boobu diggante Viviane ak Titi.
Moom la nit ñi gën a soxla.
Waaw.
Yi ngay gis nii yëpp, wax ju bëri yëpp, coow yeeg lépp, ñoom ñaar dañoo war a featuring ko. Xanaa loo temps bi Omar Pène dajeeg Youssou Ndour, ñu def seen featuring bi, boobu coow li nii la woon. Youssou Ndour da daan ànd ak ay waykat, waykat yooyu génn di def sortie, mel ni kuy gaaruwaale Pène. Pène tamit ànd ak waykat, waykat yooyu génn di mel ni kuy gaaruwaale Youssou Ndour. Fekk boobu ñoom ñaar kenn ku si nekk sa pouvoir ak sa pouvoiru moroomam ñooy ñoddante noonu.
Ñooy ñoddante, waaw.
Parce que xoolal, booy bu jant fenkee dootoo gis làmp.
Déedéet.
Du dëgg. Parce que tey Viviane, ma wax la benn affaire, saa boo xefee ba gisoo waykat yëpp, ñoom ñëpp bu ñuy way ñu si ëpp. Boo xasee indi Viviane.
Waaw.
Rek Viviane moom mooy daj dëpp gi.
Mooy daj dëpp gi.
Xoolal tey waykat yi, boo leen boo invité woon waykat yëpp, te Titi bokk ci, Viviane bokk ci mbooloo mi. Waykat yi di ñëw, Viviane ñëwagul, est-ce que di nga def li ngay def?
Déedéet.
Léegi boo invité woon waykat yi, te Titi bokk ci, yaa ngi dégg, ah Viviane ñëw, est-ce que di nga xaaraat yi beneen waykat? Kon Viviane mooy king bi.
Ci sa gis-gis.
Ci non, ci soo milieu showbiz. Viviane ak Titi ak Mia Guissé actuellement ñoo téye affaire bi, game bi.
Ñoom ñett.
Ñoo ko téye.
Nga
Mais génération yi bokkuñu. Génération bi Mia Guissé nekk nii, ci moroomu Mia Guissé yi. Mia Guissé moo téye game bi.
Léegi ci ca kaw Viviane ko téye.
Viviane moo téye game bi. Tegu Titi.
Ci kaw ñoom it, ñoom Titi, ñoom Aïda Samb ak ñoom Daba Seye ñi waral.
Non, Viviane moo téye game bi tegu Titi.
Mu basé wu ci ay way wala ci.
Non, dafa basé wu ci ay way ak fréquentation. Xam nga way dafa des ci milieu yu waykat bi fréquenté. Xam nga tey, soo gisee say créer Bercy, dem Bercy ak Adidas Arena. Sénégalais yi lan, xam nga lan la ñuy xool? Fees na wala feesul.
Waaw.
Ñoom koo lañ de.
Waruñoo xool fees na wala fees.
Xoola, bu ko histoire di bind, du bind fees na ak feesul. Dañuy bind ni waykat bi taxaw na Adidas Arena. Loolu ci carrière musicale am lay bokk.
Lay bokk.
Mais fees na ak feesul du ci am.
Mais bu feesee day gën a gën nag.
Déedéet. Bokku ci.
Ndax lan?
Non, loolu kenn du ko xool. Dañuy xoola booy, xaar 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 bala ngaa yàq li may wax.
Parce que xam nga
Xoola, dañuy xool artiste bi li mu capable.
Waaw, capacité am nag ci dañ koy natt ci public.
Waa déedéet, déedéet, kaay ma wax la dara, public. Am na ñoo xam ne seen public duñ ñëw mukk.
Ah bon?
Waaw, am na waykat yoo xam ne public bi ñu am duñu mës a ñëw te dañuy toog ci kër yi di déglu. Boo jaayandoog ñoom kaset ñu dem balaf. Booy jaayum kaset moo fi jóge, mais bi jaay kaset xewee, am na waykat yoo xam ne ñoo daqoon a mbalax lambale, dañuy lambale.
Te foo toll da ngay dégg ñuy teg seen son te duñ kenn du jënd seen cassette. Amoon na fi laa la wax.
Dañ leen di déglu mais duñ leen seetaan.
Duñ leen déglu. Xoola. Omar Pène bu mosaan génne cassette, balaa ngoon cassette bépp jeex. Youssou Ndour bu mosaan génne cassette, balaa ngoon cassette bépp jeex. Papa Thione bu mosaan génne cassette, balaa ngoon cassette bi yëpp jeex. Am na ñoo xam ne seen cassette du mën a jar. Ay Baaba Maal yi bu ñu mosaan génne cassette, cassette bi boo gaawul. Xoola.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñun dañ daan dem Caaroy commandé cassette bi balaa muy génn. Fi ngay dem si sa jaaykat. Sinon boo ñëwee pirate la lay jaay parce que doo fa fekk original. C'est que musique yéen fi mu nekk ak fi ngeen fekkee nekkul benn.
Maanaam musique fi mu nekkoon ak léegi dafa wute.
Du dëgg. Non, ke moo ëppante doole. Xam nga Viviane ban sens la am?
Ban sens la am?
Youssou Ndour di wër àddina mu ànd ak moom fépp.
Waaw, sens la de.
Fépp fu musique see di taxaw, Viviane taxaw na fa. Viviane bu demee Europe, producteurs yi gën a mag ñooy taxaw. Est-ce que xam nga loolu? Xam nga Titi ban sens la am?
Ban?
Youssou Ndour yóbbu ko Bercy mu taxaw.
Waaw.
Youssou war na ko yoon ndax mi ngi jaar ci yoon wa.
Si.
Viviane, Youssou war na ko yoon, mi ngi jaar ci yoon wi parce que tey Viviane Europe yëpp parce que tàmm na ko, dem na fa. Parce que Neneh Cherry bi mu ànd ak Youssou Ndour, le fait que Neneh Cherry munul ànd ak tournée bi Youssou Ndour doon def, te li Neneh Cherry di def Viviane mën na ko. Viviane moo remplacé Neneh Cherry ànd ak Youssou Ndour tournée àdduna bi.
Youssou Ndour tournée.
Te boobu kenn mënu ko. Mais génération Viviane bi, ay ñoom Mar Sané, ay ñoom Titi, loolu même génération la.
Coumba Gawlo fu mu ne?
Mais ah.
Coumba Gawlo si ban génération la bokk?
Non, Kumba moo jiitu ñoom kii, moo jiitu ñoom Viviane. Moom beneen génération bi la nekk. Mais terewul jàmbaar la. C'est que tey Ismaël Lo.
Ismaël Lo.
Sam benn grand nee na. Dem na Allemagne def fa 10 ans, musique Ismaël Lo dong la fay dégg.
10 ans.
10 ans ci rajo ba, Ismaël Lo lay gis ñuy teg ci rajo bi.
Dafa mën a way nag.
Non, déedéet, yow xam nga tey musicien bi nga xam muy falax falax yi ci kaw ak bi nekk ci suuf di musique.
Du benn de.
Du benn.
Wallaay.
Parce que El Hadj Diouf boobu balaa nga koo xam fekk toj na Portugal.
Waaw, El Hadj Diouf.
Loolu laa la bëgg a xamal nit ñi nii. Ma ne la njaayum kaset moo fi jóge, mais njaay kaset bi mu amee, am na ñoo xam ne kaset yi ci seen ron lal yi la daan dellu.
Seen ron lali.
Kenn du ko jënd. Mais dama ne la featuring Titi ak Viviane, askan bi soxla na ko.
Waaw.
Tey soxla na Titi ak Mia Guissé. Mia Guissé nag moom mi mujjee ñëw, moo war a ànd ak Viviane, ànd ak Titi, ànd ak Kumba Gawlo, parce que bu lu mag yor bu gestoo gisul xale lam yor day naax saay.
Day naax saay, waaw.
Te bu ëllëgee ñooñu bu ñu demee bay bay bàyyi, moom moo fi nekk.
Si.
Léegi dafa war a fekk ko parce que ñun ñi dañ daan ànd ak magi théâtre yi joué ak ñoom. Bu ëllëgee ñoom bu ñu demee yow nga des.
Yow ma mën a des.
Du dëgg, mi ngi mel ni Balla Gaye bëreeg Siteu. Waaw, mais Siteu booy la.
Waaw.
Day loolu day tax oral bi des fi.
Waaw.
Ñu ne ah booy bi kat bi mu ñëwee bi mu fi fekkee mag ñi moo leen daan.
Waaw.
Am na ci làmb moo daan moromam yi daan mag ñi. Du dëgg.
Daan mag ñi ni Balla Gaye def rek.
Waaw. Léegi nag lenn daal laa lay wax. Su doon man damaa bokk ci staffu ñi def sortie.
Ñu def sortie, waaw.
Seen sortie yooyu dama koy defaraat.
Waaw, parce que sortie
Ba pare artiste moytul ma lii moom maa la ko wax, artiste boo gis na ko moytu. Def sortie di menacer ñi la war a déglu.
Waaw.
Xoola.
Waaw, menace di am na ci.
Xoola ki lay kontar, ki lay kontar. Ñun Wally Seck bee am na léeg-léeg ay nit yu koy contre. De ñun duñ si attaque bi ñu koy attaqué, dañuy xool ban façon attaque la. Bu fekkoon ni moom day def musique ba pare. Bu fekkoon ni moom day def musique ba pare, kenn du wax ci moom. Ñun bëgguñu loolu. Waxal rek.
Si.
Parce que dañoo bëgg ñu koy coow di wax ci moom. Xoola Ndongo Lo daf ko waxoon, nee na musique képp ku ci nekk te duñ tudd sa tur bu yaboo nga bàyyi.
Mu ni képp ku ne ci musique te duñ tudd sa tur bu yeboo nga Looy defate ci art bi?
Bàyyil. Su defatoo fi dara. Du dëgg.
Tudduñu sa tur kay.
Waaye yow non, moo tax Thione Seck pa Thione Seck daan wax ni diwa ngi nee di dem boo gis nee ko mas sa coona.
Wallaahi. Siru Jàmm.
Parce que la mu def la mu daj ba nga xam ko du la ko wax. Mais dama ni artiste bu ci moytuwul di def sortie di attaquer askan, gisuma la mbaaw.
Déedéet.
Parce que Viviane tekk bi mu ne tekk. Tey ba pare Titi dafa am esprit grandeur bu mu dégagé. Xam nga ban la?
Ban la?
Mooy dafa jàpp ni ñooñu noonu warta tontonteeg ñoom.
Wallaay.
Parce que ponkal mi génnul te moom ponkal la, moo tax mu ne non, mun nañ def.
Te wolof
Mais leer na la yow. Su doon Viviane moo wax day tontu.
Waaw, te olof ne ku la matul nawle matul la noonu.
Matu la gaynde.
Matul la gaynde.
Du dëgg, gisoo dafa xeeb wax ji, dañoo wax rek mu jala.
Waaw.
Parce que xam na ni ki mu war a jaamaar lool waxut.
Waaw, du ko tontu.
Te bu tontoo ñooñu rek seeni combat day taxaw.
Day taxaw, waaw, te moom sax day wàccaat.
Waaw, parce que tey Ama Baldé bu laajul woon Franc, ab Franc mënul fexe ba jot ci Ama.
tontu ñooñu.
Mais Ama moo ko laaj, mais booba bëre ba ñorut. Parce que bu noo jóge ci 85 millions dem bëre je kuy bëre 25 millions. Waxal.
Si.
Kon Ama moo jox loxo sawaay. Mais bu naju woon fi mu naju pour mu bëreeg moom dana yàgg de.
Day yàgg, waaw.
Du dëgg. Léegi nag Titi dafa aju. Bañ a jox bañ a bëre combat yii, di xaar combat bu mag bi.
Di xaar combat bu mag bi. Mais Jimboori ki ajuwul mooy Zarko.
Waaw, loolu
Ndax dafa am benn mbër bu doon def.